Jërë ngeen jëf mbokk yi di teewlu seen site internet bi di Rafah TV, dalee nag jàmm ci xibaar yi 9 waxtu yi ci ngoon. Ñu jukki leen li gën a fës ak ñi nga xam ne mooy daayratul Muxaddamatul Xidma, di kuréel gi saytu jumaa ji. Programme conférence daaray Kamil di amal safar gune. Daayira Matlabul Sifaay di kuréel guy lëkkale ay médecin defoon nag ab ziar fii ci biir Touba. Lii lépp ab tënk la bu ngeen taaxirloo ñu faram fàccal leen ko. Jërë ngeen jëf, nii lañ leen ko waxee woon ci ndorteelu yile xibaar. Daayiratul Muxaddamatul Xidma di kuréel goo xam ne day saytu lépp lu aju ci wàllu jumaa ji, nekk nag ci waajtaay wu am solo ngir waajal màggalu Tuuba. Ñu teewlu ci kàddu Saliou Niang, membre commission sociale, ci micro Sini Touré.
Commission bi, waajtaay wi ñu ci njëkk mooy benn fanu safar danañu def bépp opération boo xam ni ci biir jumaa yi danañ ko fi def, lu ci mel ni wàllum changer pile yi ak ventilateur yi, daal di aspirer biir jumaa ji, ak itam fexe ba lépp loo xam lu fa aje soufflé la, mooy dindi pënd bi ak lënd bi, daayira bi nekk ci lu mel noonu. Loolu nag ñu ngi koy tàmbalee benn fanu safar, biir jumaa ji ak biti jumaa ji ak li war ak li war xoromu jumaa ji yëpp, daayira Muxaddamatul Xidma dana ci taxaw ba népp noo xam ni noonu la war a mel. Daayira Muxaddamatul Xidma taxaw ci loolu noonu ba képp kuy ñëw, boo ñëwee fekk fi lu xay lu set, ndax itam loolu jumaa ji moom la laaj. Moo tax buy bi nga ñëwee fekk nga daayira bi. Loolu nag ci opération boobu daayira bi dañ ko def juróom benn pàcc. Ci biir opération boobu, juróom benn pàcc yooyu, am na ñoo xam ne wàllum changer pile rek moom mooy seen yitte, am na ñoo xam ne aspiré rek mooy seen yitte, am na ñoo xam ne wàllum dindi pënd bi ak lënd bi rek loolu mooy seen yitte. Waaw, daayira Muxaddamatul Xidma ba tey ni ma la ko waxee woon, commission bi góor ñi ak jigéen ñoo fi ñëw, waaye ku ci ne daayira Muxaddamatul Xidma dafa tàggat ay membre am. Am na góor ñoo xam ñoo ci nekk, am na jigéen ñoo xam ñoo ci nekk. Ni mu tàggatee góor ñi noonu la tàggatee jigéen ñi, ba nga xam ne jigéen ñoom tamit danañ fexe ba def seen rôle bi nga xam ne moom la war def, ndax am na loo xam ne diine moo ko xaw a kii. Waaw, moo tax daayira Muxaddamatul am na ay soxna yoo xam ne dañ fi nekk, ñoom ñooy féete ca soxna ya, ñoom ñooy féete soxna ya, lépp loo xam ne lu war ci ñoom la ñu fexe ba def ko ni ko bëggee. Ñoom itam mooy li ma la ko waxoon léegi, daayira Muxaddamatul Xidma moom mboolem ku muy liggéeyloo dañ la tàggat ba nga xam ne boo fi ñëwee ni fi sëñ bi bëgg ne ni sëñ bëggee ku nekkee fii, fi nga koy nekkee, ndax fii daa doon foo xam ne képp ku fi ne wala nga fi ñëw war ngaa am ak dal ak yar ak teggin. Moo tax daayira Muxaddamatul Xidma bépp membre am dana fexe ba lool noonu mu nekk ci moom, sax ci moom.
Ñu jaajëfal leen. Programme conférence daaray Kamil bu ñuy amal ngir waajal lii di màggal ak Touba, ñu ngi ko war a door dimanche 20 fan ci weeru septembre 2020 bi. Ñu teewlu ci kàddu Ousseynou Diatara.
Incha am nañ fi commission yoo xamante ni commission culturelle la, lépp lu jëm ci wàllum culture ñoo ko yor. Ñoom def nañ ay thèmes yi am solo yoo xamante ni dañuy dundal bis weer bi ci ay conférence, ay waxtaan yu am solo. Loolu nag yàgg nañ koo def ci ay jamono yu wuutee, yàgg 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 yàgg. Chaque année nag dañuy jël thème boo xamante ni thème yoo xamante ni soxal na doomu aadama yi, soxal na nit ñi, nit ñaa ngi koy yittewoo ci actualité, noonu lañ koy toppee. Ren nag daaw jëloon nañ Matlabul Fawzayni, son def ko ay points yu am solo, jàngale woon ko jàngale yu am solo. Ren nag dañoo gis beneen point boo xamante ni gis nañ ne rafa laar na, maanaam nit ñi amatuñ ko, xamatuñ ko, dundatuñ ko, te muy thème boo xamante ni nit ñi dañ ko war a gën a xam, ndax mooy doomu aadama, mooy nitee, mooy dikk comportement yi daal ak jukko yi yàqu gi ñu yàqu ak changé gi ñu changé, moo tax ñu jóg jël ci ay thèmes yu am solo yoo xamante ni nit ñi dañ ko war a xam. Loolu nag dañ koo def thème central, nga xam ne thème central bi mooy ñaar yooyu, mooy defar jukko yi, defar melokaani doomu aadama yi, mooy thème central bi. Niñ ko tëralee nag ci nii lañ ko tëralee, maanaam dañoo jël teggin yu baax, maanaam teggin yu baax lan yan ban sens la am ci nit ñi ak ban comportement la am ci doomu aadama yi, maanaam teggin yu baax société bi nan lañ ko war a dundee, nan lañ ko war a amee, nan lañ ko war a xamee.
Moom lañ jël mu nekk premier thème bi di am dimanche incha Allah suba.
Ñu daal di koy jaajëfal. Daayira Matlabul Sifa yi di kuréel guy lëkkale ay médecins ñuy amal liggéey bu am solo ci màggalu Tuuba gi. Ren nag ñu nar koo amal ci beneen anam. Ñuy teewlu seen kàddu ci micro Sini Touré.
Ren dañoo gis ni ak contexte bi mooy Covid bi, voilà, dajale nit ñi du yomb. Di ko ñun bi ñu toogee xalaat nag nuyi pourquoi pas ren liñ doon def, maanaam di woote mbooloo yeeg yooyu, ñu bàyyi lépp, teewul lañ si daan laaj lañ si laaj, ñu boole suñu ay alal mu néew mu bari, ñu jënd si loo xam ni jirim yi nga xam ne nekk nañ fi, mooy orphelinat Kër Maam Jaara bi nekk Allié, ñu yóbbul leen ko foofu. Loolu daal la ñu dundee safar gi, te ñun mbégum Serigne Touba rek mooy suñu mbég. Donc màggal gi jaral nañu lépp lu ñu am daal, dinañ ko si def.
Ñu ñëwoon tey fii Touba ci sunu programme yi ñu am ci safar bi, mooy lu mel ni campagne sociale yi ñu doon def. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Aliya, am gannaaw Aliya Daarul Xaddim, ci orphelinat Kër Maam Jaara. Fa la ñu ñëwoon tey amal sunu safar, maanaam dem def ay maanaam lu ñuy tuddee social. Waaw, mu yemook nag premier safar, ñu ciy sant Yàlla bu baax, di sant sunu yaakaar Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa it sunu borom yàggal ko fi lool. Waaw, maanaam dañuy am mbégte moo xam ne dañuy lott sax si wax ko ci sunu làmmiñ daal. Waaw, maanaam képp koo xam ne li sëñ bi waxoon, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma ci santale Yàlla. Dañuy sant Yàlla nag bu baax, waaye itam di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax, ndax ñun cant sunu borom boobu lott nañ ci lool. Xëy na Sëriñ Tuubaa dañoo bëgg a dimbali rek, moo tax mu maanaam mu wooñu ci cant googu. Màggal gi li ma jaral la ca gën a tuuti mooy li nga xam ne moom la ñu jébbal sëriñ bi, muy sunu jëmm ak sunu ruu. Waaw, leneen li ci des nag mooy la ma waxoon léegi rek, maanaam lépp mënuñu ko tudd.
Lii mooy li gënoon a fës ci xibaar yi. Ñu daati leen di jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.